Modou Diagne Fada jiite parti bi nga xam ne mooy LDL Yeesal, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mi ngi yokk ay jéegoom ci dëkk bu sell bi di Touba, di seet si militant ak ay militante. Muy am ndaje mu am solo moo xam ne mi ngi woon foofu ci Ndindi. Moom ngeen di jàkkaar lool, mi ngi noonu di nuyoo ki nga xam ne mooy responsable politique yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba, ginnaaw ki nga xam ne mooy mu ànd ak ki nga xam ne mooy Bassirou Gueye, coordonnateur LDL Yeesal, ak militant yeeg militantes yi nga xam ne yëpp ñoo nekk département bu Mbacké. Gis nga nit ñi ni ñu koy accueillir, naan ko Modou Diagne Fada, fii yaa fi nekk, fii yaa ko moom. Kon daal mi ngi yokk ay jéegoom ci département bu Mbacké ci wàllum politique, di saafonteeg ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, ndax kat bi mu ñëwee ndaw ñi tàllal nañ ko loxo bu baax a baax. Modou Diagne Fada dem na ay gox yu fasantikoo ndax seeti ay mbooloo. Gis nga mi ngi saafante kilifa yi, dem na fi nga xam ne mooy Kër Ñang, dem fi nga xam ne mooy Ndindi, dem fi nga xam ne mooy Madiana. Ba mu fa jógee rek ci la dem Buqatun, daal di seet si li nga xam ne mooy ay militant ak ay militant.
Ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimal Ahla, suñu borom yàggal ko fi lool, moom it mu yàgg ak waa Ndindi. Ma yëkkati sumay kaddu, dafay mel ni Mayacine Seck moo waroon yëkkati kaddu ci kanamu président, mu jébbalaat ma ko pour ma wax. Ma jël lépp jébbalaatoon ko président pour mu wax ci suñuy kaddu, mu ne ma naa jël rek. Kon ma jël kaddu ci turam, mais aussi ci turu délégation bi yëpp, di wax ni président, Mayacine sañ naa ko seere ci diggante Mayacine ak LDR Yessal, ndax ku ne xam na ni Moodu Moodu bu tukkee ba ñëw, la mu war a gën a soxla ak njabootam soxla ko mooy muy nekk ak ñoom. Mais Mayacine, depuis mu ñibbisi, xamul guddi, xamul bëccëg, loo wax mu ni ma: "Président, nan la ñuy def, fan la ñuy dem tey?" Su toogee 2 fan dégguma ko sax, day jaaxle, tiit, foog ni dara la. Ma ne ko: "Non, non, damaa nekk ci liggéey bi." Mu muy ko am engagement, kuy ko am détermination, ku gëm li mu nekk fii ci Ndindi, te tey lii wane na ko, ndax jeunesse bi, femme yi, ñëpp a ngi ñuy taxaw. Mayacine, ñu lay wax ni mention spéciale. Du ma ni le président Modou Diagne Fada, mais je dirais bien la coalition Benno Bokk Yaakaar fier nañ ci yow, gis nañ sa taxawaay ci yow. Lay mën a tax nag li soxna si wax léegi ñu man ko def, dañoo jëm ci lu am solo, muy ay élection législative. Élection yi nag mooy wane ëllëgi Sénégal. Dimanche bii ñu jëm nii mooy wane fan la Sénégal jëm ëllëg. Te jàpp naa ni Sénégal jëm fu baax mooy li leen ñor yéen. Moo ñor sëñ Abdou Karim, moo ñor sëñ Muntaxa, moo ñor it sëñ Basiru Mbàkke, xalifa sëñ Abdou Karim. Loolu nag lay mën a tax mu am mooy ku ne xam ne ni Ndindee ngi nii centre de vote la, mais ak Mayacine ak ñoom ñi mel ni Moustapha Seck Mao ak mboolem ñi fi nekk yëpp di ay responsable nekkal fi Benno Bokk Yaakaar, jàpp naa ne bu ngeen laxasaayoo taxaw taxawaayu bu mat taxawaay, ànd ak Mayacine ak LDR Yessal ak ñi fi ne, centre de vote Kër Ndindi, gars yi buñ fi ñëw, yaakaar naa dañuy forcer ni dal da ngeen leen duma bañ ni ñaañi, te loolu yaakaar nañ ko. Kon dañ leen di jox rendez-vous, incha Allahu rabbi, au soir des élections, ñu mën a àndaat ak Mayacine, mën a ñëw fii défilé wu, ngeen siggi, ñu siggi, coalition Benno Bokk Yaakaar siggi fii ci département de Mbacké. Kon donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Li nga xam ne mooy liggéeyu parti bi guddi ak bëccëg, Mayacine loolu lay def. Yaakaar naa ñi muy àndal bokk ak ñoom parti bi mën nañ koo seede ci loolu. Ah, loolu nag li ma wane rek mooy li muy def ngëm-ngëm la ko defee. Li muy def bëgg réewam moo tax mu koy def, bëgg askanam moo tax mu koy def. Politique Touba boo ko tuddee ñu ne luñ ko jox te ñoom loolaay tooñe ñoom maam Awa Dieng, luñ ko jox, man joxuma ko dara, joxuma ko tus. Ngëm-ngëmam la yor, bëgg-bëggam la yor, bëgg a taxaw Ndindi, bëgg a taxaw Touba, moo tax muy sonn ci mbooloo. Léegi nag ñu jëm fu nga xam ne dañoo war a wote. Kan mooy président bi? Ndax dañoo jëm ci ay wote.
Wote yi jëm nag, bu ñu sañoon ren moom Touba delloo njukkal président Macky Sall, ndax ay yoon a ngi yoon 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 a ngi nii président Macky Sall bu jotee rek mu ñàkk dëkk bi. Bu doon koy découragé ci Touba, dana découragé ci Touba, waaye nag dafa xam ne Touba ak Serigne Touba lu leen waaye jëfal dañ la fay. Ndax bu fekkoon ne loxo Serigne bi dugg ci dëkk bu ne Touba, bu ñu la woteelu doo gagné Sénégal. Waaye Serigne Touba moom moo xam lu muy lijjantee mbiram. Ndax man li ma gëm mooy Serigne Touba moom moom tey, moom moom ëllëg, moom moom àdduna, moom moom àllaaxira. Kon lépp moo koy lijjanti. Te wax ji ko Serigne Mountakha waxoon, dénk naa la ka ma la daan dénk, comme doyul dara doyul doy. Ndax nag Yàlla buy saafara mbir moo xam ne koy saafara nu ko neex la koy saafara, waaye li am solo mooy bu wutee na am. Te gëm naa ne ku Serigne Mountakha Bachir ñaanal, soo wutee da nga am. Waaye moo sax ñun taalibe yi, ku ñu lebal ker ñu fay la guddi, ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Jëf yi président Macky Sall jëf ci Touba bari na. Sama baay bu baax ba, président Ablaye Wade, dafa jëfoon a jëf a jëf ba ñu jàppoon ne benn président dootu ko roppeti ci jëf ci Touba. Waaye bi président Macky Sall ñëwee, ci la gis autoroute Ila Touba. Bi président Macky Sall ñëwee, ci la ñu gis assainissement bi bari lool ci biir Touba. Ci la ñu gis tamit ndox mi gën a yokk ci biir Touba. Ci la ñu gis ligne courant bi gën a yaatu ci biir Touba. Waaye nag ci la ñu gis tamit mu tabax fi hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim Mbacké bii nekk ci yoonu Darou Mousty. Ah, yooyu nag ay jëf la, ay teraanga la. Te askan nag ku ko teral teral ko, ku ko toroxal toxal ko. Te président Macky Sall ay carte la soxla. Am na ñu nga xam ne bu doon ñooma daañ saji xef Touba, waaye président Sall sajul xef Touba. Bu jógee ñëw siyaare ji Sëñ Mountakha, bu namee Touba ñëw fi, li muy def jiital ci Touba. Kon nag jàpp naa ne waa Touba war nañ ko delloo njukkal, woteel ko kartam bi muy beige marron bi yore bopp fas wi dimanche yi ñu jëm bu dellu si. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen koo dégg. Li ci des nag, dégg naa tawat yi jóge ci gone yi, jóge ci jigéen ñi. Dafa am lu nga xam ne nag ñi may àndal di politique xam nañ ko ci man. Man duma dige, ndax dige bor la, te ate bor a fay, te koo dig defaloo ko, amee nga ko bor, te danga ko fay, wala boo ko fay duutoo jaarati ca moom. Moo tax nag man dama naan dégg naa li ngeen wax rek, waaye du ma dige. Ya Mayacine daal sama xarit la, lépp loo mën ci jàppale ko ngir mu jàppale leen dinaa ko def. Lépp bépp xalaat bu ma am ngir xalaat boobu ñu mën cee sukkandiku ba def li ñuy def, dinaa ko ci jàppale, mu ñëw jàppale leen. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Wote bi dimanche bi ñu jëm la, 31 fan ci weer wi. Buñ ca àggee ngeen góorgóorlu delloo njukkal président Macky Sall.
Président Modou Diagne Fada ak mboolem délégation bi mu àndal. Sunu wax nag yaakaar naa mën na bañ a gudd, mais ñu wax susu rek si li nga xamee ne la ñu jëm, muy si vote yi nga xamee ne war nañ ko def dimanche bii di ñëw, muy le 31. Président Macky Sall nekk le président, mais.
Mais pour mu àggale li nga xamee ne mooy li mu yore ci teeyaayu bakkanam, mooy foog mu am majorité Assemblée nationale. Ñun waa Touba ñu am ci aw sas bu mag, ndax chaque jour ka jëfee président Macky Sall, bépp élection bu passé dañuy xool bu ñu defee dépouillement, commune de Touba du ko gagné. Loolu nag ñun ñi ànd ak président Modou Diagne Fada, yaakaar naa ne fan yee wax na ko ci sunu kanam, ñu dégg ko ñun ñëpp, mooy leader yi nga xamee ne dañu nekk ay murit ànd ak président Macky Sall, toujours après élection dañuy am ay jafe-jafe wala dañuy am kersa toog ak moom ngir li nga xamee ne mooy seen yaakaar muy Touba, président Macky Sall di ko ñàkk. Te nag président Macky Sall dafa def Touba lu benn président mësul def fii, ndax ñi ngi fii Touba Guédé, su ma juumul deuxième corniche bi soriwu leen dara. Tey rek toog naa ak benn waay ñu di si waxtaan, ndax ñëpp xam ne ne première corniche bi bari na fu yàqu foo xamee ne oto mënu fa jaar, mais tey bu fekkoon que ni amul woon deuxième corniche bi dana gën a bëri ay jafe-jafe. Deuxièmement.
Bassirou Gaye, Mame Awa Dieng ak ñi ñu àndal ñëpp ñëw fii ci lii nga xam ne ndaw yi ñoo ko def. Di nuyu Ngañ ci tur woowu, di nuyu Jili Sey, di nuyu Mariétou Sylla, di nuyu Modou Yàlla, di nuyu xale yi nga xam ne yëpp. Cheikhouna maa koy nuyu bu baax, maa lay nuyu, dégg nañu kàddu yi ak ñeneen ñi nga xam ne lim leen mun naa jafe. Di leen wax ne lu ngeen nekk benn rek doyul, bokk leen ndey, bokk leen baay, di yëkkateendoo, di tegandoo benn. Ñaareel bi aussi, dama bëgg mbokk yépp wote bi ñu jëm ñu jàppale Benno Bokk Yaakaar, ñu jàppale bopp fas wi. Man ngeen cee bañ a xool kenn, xool ma ci, ndax sama mbokk, samay mbokk ngeen. Ndax nag wax dëgg Yàlla, dama bëgg ren moom président Macky Sall gagné Touba. Président Macky Sall sama nawle la, te man taalibe Serigne Touba la. Daaru Muxti ak Touba benn lañu. Bu Touba de kër, Daaru Muxti néeg la fa. Bu Touba de dëkk, Daaru Muxti quartier la fa. Kon su ma àndeek sama nawle te fu ñu wotee rek ñu gañe ko fi, fu ñu wotee rek ñu gañe ko fi, à chaque fois bu ñu wotee ñu gañe ko fi, su ma njëkkee gisanteeg président Macky Sall damay am kersa. Yëf yi nag du murid yi, ay murid yi def ni Macky Sall, déedéet, ndax bu la loolu Macky Sall du gañe Darou Mousty, du gañe Missirah, du gañe yeneen dëkk murid ak i dëkk Baay Faal yu nekk fii ci tundu Mbàkke. Kon mbir mi fii la, fii nag na kenn ku nekk ci ñun wax ak i mbokkam, wax ki xaritam, wax ki soppeem, ne rusu leen ma ci ngeen woteel Benno Bokk Yaakaar. Bis ba nag mën naa taw, bu tawee classe ku ba séeréer gi dañuy daal di.
Mbooloo mi yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaanal xalifatu am Cheikh Mamadou Mountakha Bassir, yal na Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram, bàyyi ko sunu kanam ba ca kanam a kanam. Président Modou Diagne Fada, ñu ngi lay wax dalal jàmm ci pàkkub Cheikh Souhaïbou Mbacké bu sell bii, di la ñaanal ci barke Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ci darajay Serigne Mbacké Madina sama wasila wa. Li nga yóotu yàlla na la ci Yàlla Serigne Touba jotale, ndax ay xasida lañ la gàttandoo, moom lañ lay gungee. Ñoo ngi lay wax dalal jàmm ci Madiyana, yaa ñi nga àndal ñëpp. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu la coordinateur Bassirou Gaye, jàmbaar jooju nga xam ne Dafa yaatu ginnaaw te sedd mbootu. Di ca teg sama njëkk lu jigéen lii saala koroma jigéen. Yow fii sa kër la, bu la neexee nga ubbi buntu bi dëgg, bu la neexee nga ubbi néeg dugg. Yow dañoo yaakaar ne RD Yeesal moo ñu boole maag yow, waaye 2003 ba 2022 du ay fan, du ay weer. Te 2023, 2003 ba léegi maag yow ci terrain bi. Ba nga tàllal ma loxo na ma ñëwal to ànd, ñu ànd ak Modou Diagne Fada, ànd ak moom liggéey. Muy jàmbaar, di gor, di jullit, di taalibe, di yaaram, di taalibe, di borom Daaru Musti, di politicien boo xam ne mooy dañ mbooloo ne leen bu ma kenn tàllal loxo ne ma defal ma, ma defal la. Loolu politicien buy naxe mbaa mu bañ a jaar fam jaaraatoon du ko def. Gor sii mooy wax loolu. Te loolu ku koy wax formation de politique la, ndax ñun jigéen ñi dañoo gàtt xel, yaakaar nañ ne mbooloo boo ko dajalee rek jox nañ la ay millions, ñu ne xaalis ba boo jëndee carax sax ñu ne Modou Diagne Fada ñëw na fi démb. Waaye déedéet, yow ànde woon ñoom noonu de, dangaa ànd ak nit ñi, wutal leen ay poste, wutal leen ay dooleel leen ñuy liggéey yi. Ndax jaboot yaakaar naa ne ku ko jàppaleel doomam teg ko ci barab muy liggéey, jàppale nga ko, ndax jaboot doomam rek la am. Ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, di sant personnel bi nga àndal bépp, dafa guddi te mu xiin. May sant nag sama dëkkandoo yi ak mbooloo mi topp sama ginnaaw yëpp, ndax ku ne xam na ne heure jigéen guddi na ak Touba ak nawet bi ñu bàyyi seeni doom te 5 heures ba léegi ñu ngi fii toog sama jëmm ji tax ak senes bii. May sant Thierno Diouf mais bu baax ak Khadim Ndiaye ak ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim doo matal waaye dangay sakku. Muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, fu ma leen wooyee ñu ngi ci sama ginnaaw. Ñun daal ñu ngi ñaan la 31 juillet bu soobee Yàlla 10 20 heures ñu feete suñu victoire, say garaat yokku te.
Ami nag fi nga jeexalee foofu laa bëggoon tàmbalee. Dama naan waa Daaru Musi ñoo dàq politique waa Touba. Ñu nekk ñi dégg, ndax Touba moom boo tuddee politique rek ñu ne xaalis. Man de yaakaar naa ne joxaguma la un franc. Ma koy seere aussi ñëpp dégg ko. Maa ngi moom suñu loxo tegoogul pour que ñu xam ne du wut xaalis.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay wi leen Yàlla jox. Di leen xamal ne man dikk may tudd rek ci politique laa nekk, waaye nag sama politique moom duma ko jaay mukk, jënd ma it yombut. Sëñ Fall dañoo ànd ak moom ànd bu rafet bu sincère, ànd bu gor ba ci laa am sama conseil département bii nag. Su ma déggee conseil Yàlla ak sëñ Fallou la de, dégg nga lim ñu wax mooy yéen ñëpp takkaayu leen ngeen jàppale Macky Sall mu gagné élection yi, ndaxte saa yu nekk mu perte fi baaxut, te Sonko def na ko lu ko naqar loo xam ne il faut dina ko faj. Ma ne ko bas mu naa, ma ne ko du fekkente ne deme na noonu, du ma liggéeyee kenn, nga nekk ci zone bi, Modou Diagne Fadam nekk ci zone bi, keneen di ma jël si. Mame Mbaye Niang ñoom a ngi taxaw soxla ma, man mi maa ko waxal sama bopp. Ñu bëgg a ànd ak man bari na de, man maa choisir bas loolu ndax dañoo ñëwoon fii moom ma Fari Ndiaye soxla ma, ma bañ. Kon su ma demaatee ba nga xam ne war na maa liggéeyaat ci loolu, damay ànd ak ñoom ànd bu góor bu sincère. Loolu mooy lii la fi indi muy say tànk. Tànk yi mooy bu soobee sëñ Fall, ñun de li ñu xam mooy 16 gaal yor nañ ko. Ba ma ko waxee sëñ Fall loolu yaakaar naa sëgguma, ndax 8 heures laa xëyoon. Urne ya defe naa bañ tëjee ba kees yi départ maa fa jóge, bas mii gis na sama liggéey. Su may liggéey damay liggéey rek, su ma liggéey liggéeyuma. Sama njaboot bi dañ may woo comme que gagné ngeen ñibbisi leen, ma ne ko lii ma fi indi laay saytu, ndax damaa wutoon samay mandataire ñu nekkal ma ci bureau bi te génnaguñu. Liggéeyuma rek dem wate dikkaat toog sama kër. Liggéey nag dafa métti, doo ko dee def, ki nga koy defal da koy xam. Sëñ Fallou nag reconnaître na loolu bu baax ba xam ko. Moo taxit du fekkee ne dañoo fas yéene jàppalante waat nii, da ngeen di xam loolu ci man, mayit ma futtiwaat sama bu def la ma defoon ba la ma leen mbam la ñu amoon fii ngeen amaat ko bu soobee sëñ Fallou. Te nag su ma newee dina am rek teg naa ci sama kii.
Nga xam ne lu ñu rafetlu la, mu def ko nag fii ci Touba, te Touba nekk dëkk bu nga xam ne bu ñu sañoon wat yi ñu jëm coalition Benno Bokk Yaakaar moo fi gagné, coalition Benno Bokk Yaakaar mooy jël ndam li. Kon nag soxna Nogay, ñu ngi lay dalal jàmm ci sa kër. Xamante nañu bu yàgg, nga nekk jigéen ju man góor, nga nekk tamit jigéen ju nga xam ne borom mbooloo nga, nekk jigéen ju nga xam ne tamit ku nekk la soxla ci wetam. Ndokk nag bañ la amee ci suñu wet, ndokk ba nga nangoo ñëw ànd ak ñun ñu liggéey pour président Macky Sall am ndam. Ñaa ngi ci sant bu baax, Maa ngi la ciy gërëm. Duggante ga ak Basiru duma taañaañal seen diggante ndax xamante ngeen, waaye ki nekk ki dend ak Basiru moom mooy Maam Awa Dieng.